Xal jaakum min ilaahi noor Bamba jago xulwa rasin danooro. Xal jaakum min ilaahi noor Bamba jago xulwa rasin danooro.
سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu suñu mbokki jullit yi, di leen ziar bu baax a baax a baax. Tey nag ñu ngi fi ànd ak la Démocratie TV, ñëw si la ville sainte de Touba, li nga xamante ne ni moo di màggal de Touba, ñu nar ko ànd ak yéen ci mbégte ak tawfeex. Tey nag mën naa ne ñu ngi nii si buntu barabu Serigne Saliou, jàkkaarloo ak li nga xamante ne ni moo di jumaa ji. Di wax ne rek saa su nekk ñu ngi nuyuwaat di ziaraat bu baax a baax li nga xam ne moo di suñu mbokku internet Démocratie TV. Ne laa leen saa su nekk rek li ngeen soxla ñun ñoo leen koy jox ci bànneex ak mbégte, di ànd ak yéen ci màggal du Touba bi, ndax seen mbégte rek mooy suñu bànneex. Kon bu ko defee ñu daal di dugg ci li nga xamante ne ni moo di biir jumaa ji, daal di ànd ak yéen rek di woyal li nga xam ne moo di màggal gi.
إبليس عند جاولي ناجيت
Di leen nag wax ngeen ba xam kontaan ngeen ci chaîne bi ak li muy def, li muy liggéey. Bëggoon nag saa su nekk ngeen di kontaan rek mooy waral fii suñu teewaay tey. Ñu yoon bëggoon xam ne sëñ bi lan nga xam li nga xamante ni moo di màggal gi.
Maanaam sëñ moom ñu ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Waaw, ndax màggal gi moom wax dëgg Yàlla moom neex na te demagul fenn. Dugg nañ si jumaay, siyaara nañ, siyaar bërëb yëpp, siyaar naa ko, siyaar nañ ko. Maanaam sëñ Tuubaa moom kenn amul fayam, Yàlla mi nga xam daal moo am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Waaw, te ñi nga xam ne tamit dañoo defoon soog ci yoonu tubaab, Yàlla na Yàlla xare aljana, ñi dee ak ñi faatuwul tamit Yàlla na Yàlla xare aljana te oyofal seen suuf si kaw. Maa ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax. Waaw, ndax màggal gi moom kontaan nañ moom wax dëgg Yàlla. Lii Yàlla Sëriñ Tuubaa rek ko mën, moom nag Yàlla mi am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Barke Seydina ak képp ku ñëw Tuubaa rek te màggal tax laa jug tamit, Yàlla nga ñëw si jàmm ak jàmm ak salaam. Ñi ñëwul tamit boo déwénee tamit ñu bëgg a ñëw, Yàlla na Yàlla teg ci yoonu jàmm, ñu ñëw ñu màggal si jàmm ak salaam. Barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tur bi naka la?
Modou Diouf lañ koy wax.
Waaw, kon nag mbokk taalibe yi ñoo ko gisandoo, ñu ngi ba tey ci la Démocratie TV ànd ak mbokk taalibe yi. Kon bu ñu déggee murid yi ni ñuy waxee rek, ñu xam ne tey mbégte ak contentement lañ àndal ci li nga xamante ne nii moo di màggal gi. Ñu ziar la sëñ bi, di la jox sa wàccuwaay.
Ñu ngi delloo ziar, ñu ngi delloo ziar soxna si.
Bàyyi ngi am tawfeex.
Ñu ngi sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax a baax.
Tur bi naka la?
Man Cheikh Ndiaye lañ may wax.
Cheikh Ndiaye, naka nga gisee màggal gi tey?
Ah, màggal gi ren de wax dëgg Yàlla moom gis nañ fi mbooloo mi ñëw na, gis nañ fi tamit loo xamante ne wax dëgg Yàlla xalaatuñ woon sax ni dañ fi gis mbooloo mu xaw a toll noonu. Waaye sant Yàlla comme Sëriñ Tuubaa moo woote moom, daanaka ñëpp dañuy ñëw, taalibe dañuy ñëw, ñi dul taalibe dañuy ñëw, maanaam jullit daal dañuy ñëw.
Soxna si maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Mbaa yaa ngi am tawfeex?
Bu baax.
Tur bi naka la?
Aïda.
Aïda, Aïda, naka nga dundee màggal gi?
Ah, xanaa ñëw màggal moom ni ñu ko waxee, xam nga mbiru sëñ Touba moom yaa ma gën a xam, da ngay ñëw màggal si ziar mooy loolu.
Macha allah, kon daal boo dund nga mbégte mi daal.
Maa ngi koy dund bu baax a baax.
Macha allah, kon Aïda dafa mel ni kontaan na lool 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 li nga xamante ne ni moo di ci màggal gi. Kon mbokki internet Démocratie TV, ñoo nekkoon fii ànd ak yéen ci li nga xamante ne ni moo di màggal bi. Kon nag dañuy bàyyi rek suñu mbokk, suñu xarit, suñu nattaango di Alioune Badara mu continuer ak yéen ba si kanam.
Waaw kay soxna May, mi ngi noonu, màggal gaa ngi noonu ba ci Serigne Touba bi, macha allah. Serigne Touba amul benn bés bu dul bii, amul lenn lu dul lii. Serigne Touba mu ni xarajtu yowma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fi chahri safar, mu ni allamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Serigne Touba mu ni génn naa bi samedi yamook 18 fan ci weeru safar. Ñu ne ko Maam Bamba sa génn lu ko waral? Mu ni li xidmatil muxtaari, ngir liggéeyal al Muxtaar, ki nga xam ni moom Yàlla tànn, ki nga xam ni moom la Yàlla soob, ki nga xam ni mooy seydul xalq. Mu ni loolu bi mu amee, mu ni allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Kon nag liggéeyal al Muxtaar ka Yàlla tànn, loolu moo waral xadimu zil madina. Macha allahu, magal gàngoog ñëpp a ngi fi, murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen, ñëpp a ngi fi. Donc l'islam moo gagné. Ñu leen wax daal ngeen ñuy topp saa su ne ci suñu chaîne leader bi nga xam ne mooy Démocratie TV, ñun ak yéen ba magal gi jeex.
أيس من الله عند جاولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لخير الله في الدري بأهل بدر الأسود كدري نفى لخير الله في النكار كل أسن لي جره مكار.
Jërë, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu baax.
Tur bi naka la?
Seydina Omar Ndiaye.
Seydina Omar.
Seydina Omar Ndiaye, bokk Mouride la Xidma, bëgg gëm jëf.
Bëgg gëm jëf. Ah, yow yaa ngi jóge Ndakaaru. Seydina Omar, noo gisee màggal Touba bu 2021 bi?
Wax dëgg Yàlla, màggal Touba gi, macha Allah, wax dëgg Yàlla, màggal moom à chaque fois day gën di yokk, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, sant nañ sëriñ bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, am nañu mbégte lool. Wax dëgg Yàlla, màggal gi ku ko gis tey rek nga xam ne am na changement. Wax dëgg Yàlla, Touba am na changement lool. Wax dëgg Yàlla, donte ñu ngi ci jamonoy nawet bi, waaye wax dëgg Yàlla am na changement lool, wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ah, macha Allah, lan ngay digal ñi nga xam ni ñoom ñooy ñëw di màggal si Touba?
Waaw, ñi nga xam ne li may digal pour ñu ñëw màggal si Touba, nañ boole xol yi te tàppe xol yi, te ñu xam ne ñëpp liggéeyal sëriñ bi moo ñu fi indi, te xam ne ñu bëri tamit ñu bàyyi xel ne sëriñ bi dafa woote pour ñu santale ko sunu borom subhaanahu wa taala. Nga xam ne yenn yu ci bëri ñu bàyyi ci xel bu baax te bañ ci di ci nekk ak genre yooyu.
Ah, mi ngi noonu, macha Allah. Seydina Omar la jóge ba Dakar, bokk ci mouvement Ah.
Mouride la Xidma. Mouride la Xidma.
Mouride la Xidma, jóge ba Ndakaaru. Macha Allah, nee na na gaa yi boole xol yi, na gaa yi ànd, ndax Serigne Touba loolu la woote. Kon nag mi ngi noonu, maa ngi noonu, dañuy fexe rek jël keneen. Cheikh bi, ñu ngi lay jaare. Tur bi naka la?
Maa ngi tudd Babacar Diouf.
Babacar Diouf, mbokki fan?
Mbokki Kaolack.
Mbokki Kaolack. Ah, Kaolack nga jógee ñoo màggal si. Noo gisee màggal ren bi?
Ah, xanaa sant suñu borom bu baax rek.
Ah, sant suñu borom rek. Looy digal ñi nga xam ne ñoo màggal si?
Ah, xanaa ñu booloo ànd nekk benn. Tàppe xole te xam ne ñun ñëpp benn mbir rek mooy yëkkati, mooy Seexuna Ahmadou Khadim.
Waaw, mi ngi noonu. Moom it nee na li Seydina Omar wax la wax. Nee na ñu boole xol yi ànd, xam ni mbir mi li leen yëkkati rek mooy liggéeyal Cheikhuna Ahmadul Khadim Serigne Touba. Di leen wax seen chaîne mi ngi noonu, naka ñëpp topp. Macha Allah, jërë ngeen jëf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bamba jago kulwa rasin danoro xal jaakum min ilaahi noor. Bamba jago kulwa rasin danoro.